Alors Yves Niang, il va nous rejoindre tout de suite sur le plateau. Yves Niang day ñëw vite fait. Xam naa ni ay soppeem kontaan nañu, mais dafay ñëw vite fait. En attendant ñuy àndandoo ak moom samedi ci Weekend Start ak DJ Boubs. Yves yegsil bu ko defee ah.
Man soppeem la, soppeem la.
Yves ngi.
Yves daf ma mës a daaneel.
Voilà.
Jàngal ma tubéy Yves Niang ngir Yàlla.
Mais lii dama ko ñaan, mu ne ma naa la ko jox après, joxaguma ko.
Non, yow moom, non copain, vraiment man dag may daaneel.
Tubéy jeex.
Maa la raw, maa la raw.
Yves, naka?
Sant Yàlla.
Tey fajaru nga de ah.
Waaw, gis nga.
Alors Yves Niang, Yves Niang ngi nii. Defe naa tey ñëwoon nga pour présenter ñu lu bees li nga xamante ni moom nga fas yéene woon waa Sénégal, waaye dama la bëgg bàyyi ak DJ Boubs, incha Allah samedi ci Weekend Start, comme ça ñu fecc ko, woy ko. Mais lu tax gars yi di la gëj a gis?
Il a pas de micro, il a pas de micro.
Non, d'abord maa ngi nuyu vraiment waa plateau bi yëpp.
Micro.
Macha Allah. Li ngeen di liggéey rafet na trop. Man dama demoon bitim réew parce que temps yi moom, jamono yëpp damay dem bitim réew.
Voilà, mun na mu ñëw toog ci wetu ex, waaw.
Kaay nii, kaay toogee nii. Kaay ma la comme man moom.
Voilà.
Waaw, di nuyu waa Sénégal.
Merci ex.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed. Gërëm suñu ñaari waaju, rafetlu plateau bi.
Jërëjëf.
Yow da nga yaakaar ne ñii way nii ñooy ndaanaan, mais yow yaay ndaanaan.
Non, dama doon fo li ma def nii sax, dama doon fo.
Vraiment da nga yaakaar ne waykat yi ñooy ndaanaan, mais yow mi yaay ndaanaan.
Non, mais yéen
liggéey bi ngay liggéey dafa rëy daal, macha Allah. Xam nga Vraiment di rafetlu émission bi, duñ ko mën a guddal nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
So dama ñëw pour présenter liggéey bu rëy. Mais comme dafa xat.
Voilà.
Damay dem ba Weekend Start mooy ñëw ak boobu su xam nga.
Incha Allah.
Mais kontaan nañ parce que am na liggéey bu rëy boo xam ne liggéey nañ ko nag. Di ko parel fans yi. Ma demoon
Alors man dama gis ni boobu ba tey diggante bitim réew ak Sénégal nga nekk, te fuñ la ci fekk rek dugg nga ci studio. Bitim réew liggéey nga ak ay professionnel, fii Sénégal liggéey nga ak ay professionnel, mais da ngay concentré wu bu baax ci sa liggéey. Lu tax nga bëgg tout le temps ngay génne ay qualité?
Waaw, xam nga souvent su ma tukkee ba ñëw rek, 10 jours rek ñu dégg Yves Niang def lu bees. Parce que may dem bitim réew liggéey, ñëw fii liggéey. Maa ngi ci studio yi Europe di liggéey ak sama benn copain bu ñuy wax Doli. Mi ngi Lérida, Barcelone. Ñu signé fi benn contrat boo xam war naa def album international. Fii maa ngi fi di liggéey ak studio Laye Diagne. Def benn morceau nag, album boo xam ne war na génn nag. Ma rendre ci hommage nag Youssou Ndour.
Youssou nga way?
Waaw, way ko way wu rëy woo xam
Non, loolu dama koy denc ba samedi, ba Weekend Star. Ah, dama koy denc ba samedi, comme ça ñu woy ko, def ci lu baax. Sama yaay moom mu ngi nas ay peram. Mais Yves, balaa ngay dem, dama bëggoon nga acapella ma mosal ma tuuti. Xam nga damay faral di wax naan Yves dañu ko xam ci moderne, ci moderne la seetlu nañ la ci bu baax. Mais traditionnel ngéwél la Yves gënee mën.
Waaw, parce que boo gisee morceau Youssou Ndour bi ma jël nii, Birima, ku ne xam na ni morceau bu classique la. Mais dama ko jël def ko Way ko, xam Dama koy ñamal gars yi rek.
traditionnel. Lu leer laa la wax ah. Am na ay woyu traditionnel yoo xamante ni jaalo kumba jokko, xam nga yooyu noonu, ay kilifa nga, ah, kilifa nga.
Ramata Kumba Jokko.
Déggal yooyu, xam nga yooyu.
Jaalo Kumba Jokko.
Ndeysaan.
Demba Kumba Jokko. Ramata Kumba
Jokko, ndeysaan. Oh, ah ah, kilifa nga ci biir kër ge.
Taw bi ci kër gi, kilifa nga ci biir kër ge. Ah, kilifa nga ci biir. Mais morceau boobu morceau ndëpp la.
Ah, morceau ndëpp la.
Dama ko dëpp.
Bi nga way Lamine Ngom tam dafa ndaanaane.
Mooy ah, Samba Ndambaan njogu bañ na. Samba Ndambaan, Samba Ndambaan o njogu.
Ndeysaan, ay waay, bul tax ex daanu rab ndax ab lébu la.
Samba
Ex bul koy ndëppal de, bul tax mu daanu rab.
Oui, ma mu daan sama kaw.
Et non, mais c'est vrai ah, man Yves bu génnee moderne, laajal Mati Dieng, xam na li ma koy wax, Mati Carter, dama naan ko man daal moderne bi neexuma, mais saa yu ñëwee ci yëfi ndaanaan, dafa am loo xam ne day yeewu. Waaw, daa am lu yeewu ci man.
Yow yaa baax.
Ah, daa am lu yeewu ci man. Am na boo woy tam Lamine Ngom, est-ce que mën nga ci ñëwaat?
Yow yaa Ngom jaari xuja njaay, Ngom jaari xuja njaay.
Biram saa su
Biram saa su Ngom sama Ma nga seese.
Ma nga fan? Nga yaa ngi ko naan ku la miin du miin keneen.
Ku la miin du miin keneen, Lamine Ngom.
Lu tax nga wax ko loolu?
Ku la xam du xam keneen, yaa moom gàll ge.
Nga woy ko itam ci dabaax Malick Bakary dara maan aram loo kumba Bakary dara maan aram loo kumba caam.
Moo doy loo Sëriñ Mansour Sy Malick. Aram loo kumba caam, buguma penda faati xari penda.
Sidi Fagay Demba mi ci jawaar.
xar yàlla bopp jooro Lamine Ngom.
Eh way
Ku la miin du miin keneen, yaa moom gàll ge.
Waaw.
Daa ànd ak style vestimentaire bu bees wala c'est comment? Parce que Yves Niang Décolleté nga ah.
Bi de nice na.
Waaw, xam nga man dama am sama benn xarit boo xam ni mooy Samba Kend.
Déchiré nga.
Samba kenn sama xarit bi.
Vraiment moom moo may sañsel nag, xam nga. Mais am na sama rakk yoo xam ne ñi ngi Espagne. Su ma demee foofu nag dañuy dugg ci magasin yi, xam nga. Ku mel ni Ibrahim Fall, ku mel ni Mor Saw, ku mel ni Adama, xam nga. Ñooñu samay góoru jabar lañ, Tabara.
Dafa am koo xam ne dama bëgg nga woyal ma ko, kilifa nga moom, suñu kilifa la. Suñu yaay la, moo ñu uuf ñun ñëpp. Gis nga li nga woy aw mata dem Racine Sali aw mi. Laa bëgg nga woyal ma Déguène Chimère. Ah, kilifa nga ci biir kër ge.
Déggeen si meer, kilifa nga ci biir kër ge.
Yaay, kilifa nga ci biir kër ge.
Yow déggeen, yow kilifa nga ci biir kër ge.
Ah, yaay, kilifa nga ci biir kër ge.
Aw maka Demba Racine Sali Samba Lawbe, aw maka Demba Racine Sali Samba Lawbe kaay déggeen, yow kilifa nga ci biir kër ge.
Yaay, kilifa nga ci biir kër ge. Yaay, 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 na nga def yaay? Dégguñu la bu baax yaay.
Mais lii dara fayu ko.
Yaay, dégg nga lim la waxal de yaay.
Mais dama ko bëgg moom Yves Niang.
Mais yaay, xam nga lu may bañ nag.
Ah.
Yaay, tàmm nga ku toog nga ne ko sa doom la. Yaay, man damaa fiir te bokkuma la ak kenn.
Eh, est-ce que Mado yónniwu la ci man?
Non, yaay, dama lay wax rek. Yaay, dama lay wax rek.
Waa mais laaj ma li neex mon fils.
Waaw.
Nga ne doom liir bu juddu war a riis, war a def lu baax, nu muy jooyee?
Xale bu naree am jom.
Waaw.
Keroog ba mu juddoo.
Waaw, mel ni Waaw.
jooyam bu njëkk, xam nga nu mu koy defee? Du lait, du lait, du lait. Bu naree doon nag ku mel ni Exidex day juddu rek naa, mooy xale yooyu nga xamante ni seen jooyu benn weer day mel ni jooyu mag.
Mais yow bi nga juddoo noo doon jooyee?
Du lait.
Mais lii
Déedéet, du bi, du bi, du bi.
Ah, dama ne du lait.
Voilà.
Sama baat bee xuur yaay. Yaay, damaa wax, yaay, damaa wax ba sama baat bi xuur. Yaay.
Law la cat pello bi la.
Ah yaay, pello bi la kay.
Pello bi la Macha Allah.
Yaay, lu tax ñëwuloo démb pello?
Waaye xam nga damay toog yori course bi di la ñaanal.
Wallaahi.
Law la cat ci yow.
Wallaahi.
Law la cat ci sa team.
Amiin.
Law la cat ci njaboot gi toog noonu, macha Allah. Yves, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Kontaan naa fa tabarakallah, macha Allah. Ba
Yaay.
Yaay ju baax moo noppal doomam, doom ju baax moo noppal yaayam. Diggéen si miir bëgg naa la, doom ju baax moo noppal yaayam.